Sur le plateau de Yeewu Leen, 8h52 mooy doog a jot. Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey? Ñu ngi àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Ngërëm ñeel Poste One mi ñu àndal, ànd itam ak Orange. Fileek ay minutes ñu wax leen naka ngeen mën a def ba mën a profito ci ni ñu simple les clients yi, menu bi ak dièse 111 dièse. Et puis Ami Collé ñëw na fekk si ñu ak Pape Mbaye ak Abou Thioubalo, dinañu waxtaane album Fàttaliku. Mado, da nga dem bay tàccu. Bon, on reprend, on recommence à zéro. Ami Collé mu ngi fii, Abou Thioubalo mu ngi fii, Pape Mbaye itam mu ngi fii. Dinañu waxtaane album Fàttaliku. La ca neex nag mooy am ngeen possibilité woy yi nekk ci album bi yëpp, bu ci nekk ngeen am ko comme sonnerie. Ci kaw ngeen di yónnee turu artistes yi ci 26 500. Par exemple Cheikhou Tall bi nga xamee ne Abou Thioubalo moo ko woy, bu ngeen ko bëggee da ngeen di yónnee Abou, ABOU, ci 26 500. Bu ngeen bëggee am sëy ci seen téléphone mu nekk sonnerie, mën ngeen yónnee Pape, PAPE, ci 26 500. Bu fekkee da ngeen bëgg woy bi nga xamante ni Ami Collé moo ko woy di Sidi Anta Ndiaye, boobu itam mën ngeen yónnee Ami, AMY, ci 26 500. Bu ngeen bëggee itam Welcome to Casamance, même chose, ngeen yónnee ko ci 26 500. Alors mën ngeen am itam album bi, ngeen jënd ko par téléphone, ñu livrer leen ko à domicile. Mën ngeen woote ci 77 100 182 20 82, wala ngeen woote ci 33 868 13 32 pour ngeen am Fàttaliku ci seeni téléphone portable. Wala sax bu fekkee da ngeen nekk bitim réew, bëgg ngeen bëgg ko jënd, mën ngeen dem ci www.senetoons.com, bu ko defee ñu jaay leen ko. Donc yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ni production bu Fàttaliku 2015 moo ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg album bi. Et puis am ngeen possibilité surtout tey def seeni commentaire ci Facebook bi ak page bi di Fàttaliku 2015. Mado, très rapidement laataa ñu dem ci Alfi mi ñuy toggal tey. Alfi, crêpe la ak clémentine, c'est ça? Nga ni xale yi xamuñu nu ñuy woowee garabu clémentine.
Clémentine.
Nu ñu woowee garabu clémentine?
Clémentinier, Pape.
Clémentinier, ça c'est bon à savoir, ah, pour xale yi. Clémentinier, ah, il faut noter. Garabu nit nag xanaa nit yi la tudd. Mado, démb da nga commencé jëm ci tendance été bi, tàngaay baa ngi dugg si, coiffure yi la woon, tey foulard.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni ñu koy gisee rek, léegi les femmes ont tendance à faire des styles de foulard yoo xamante ne dafa xew ci jamono. Te li ci gën a mën a neex mooy maanaam dina ànd ak yëre tubaab, dina ànd ak yëre olof, whatever, ça dépend ci yow ni nga ko bëggee, ni nga ko sentiree. Mun nga jël sa benn yëre boo xamante ne dafa classique, normal, nga jël sa petite touche de wax boo xamante ne
Mbaa bokkul ak musóoru mami mi nekk ci déco bi, décoration bi, ay musóoram gudd na, njool na.
Ay style musóor la yoo xamante ne dafa xew, moo tax de ce fait ma ne la dinañ dalal benn spécialiste boo xamante ne moom moo di file. Xanaa amaana sax miin na plateau Yeewu Leen. Mu won ñu ci nag ay astuces yoo xamante ne bare na torop, Pape Cheikh.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñëwoon naa fi. Musóor moom dafa xew moom. Donc mun nañ ko def voilé, mun na ko def. Non voilé mun na ko def. Te et puis aussi tàngaay mi ngi ñëw. Au lieu ngay def greffage, di def ay kii ak yooyu, cheveux ak yooyu, da lay sonal, dafa
Non seulement dafa sell, dafa jekk.
Waaw, dafa sell, day rafet, waaw,
Mais dañu gisoon ni lu ñu gënoon am habitude fii ci Sénégal, jigéen ñi duñu musóoru tant que soruñu yére wolof, Grand boubou, marinière et tout.
Yére olof. Alors que léegi tendance bi dafa changé. Léegi da ngay musóoru sol yére tubaab. Da ngay musóoru même ci défilé yu mag yi, da ngay gis tubaab yi dañuy sol seen yére défilé, mais dañuy def musóor, def benn foulard boole ko ak wax, te day rafet. Te tàngaay baa ngi ñëw, mun nañ def seen foulard, def seen wax, bàyyi noonu seen karaw, duñ def greffage, duñ def dara. Def musóor te day élégant.
C'est pratique. Mun nga jël ci sa musóor yi nekk ci sa armoire, wala nga dem jëndi tuuti mètre rek.
mën na dem liggéey, waaw, mën na dem liggéey. Wala nga dem tuuti mètre rek. Ba pare am na tissu boo xamante ne léegi tam daf ñu koy permettre, comme bi ma def nii. Da ngay mën a def sa musóor yu élégant, yu nice, te di nga dem foo bëgg a dem, di nga fa dem. Loo bëgg a sol, di nga ko sol.
Pourquoi tendance boobu? Pourquoi musóor ñëwaat léegi, jigéen ñi di ko boole ak lu leen neex?
Waaw, parce que léegi dañoo gis ne yiw dañoo gën a, nit ñi dañoo gën a bëgg yiw léegi. Dañoo gën a bëgg yiw.
Très bien.
Diine bi da ciy am wàllam, mais nit ñi léegi dañoo bëgg sol. Ba pare nit boo bëggee solo élégant, faw nga yiw. Faw nga yiw, man loolu laa gis daal.
Ba ci aada sax dama dégg ni jigéen buy musóoru doo am ay métitu bopp et tout ça.
Waaw, ba ci aada. Voilà, ba ci aada, te loolu dafa am même ci diine tamit. Booy musóoru doo am métitu bopp, booy musóoru tamit dinañ la gën a mën a respecter. Parce que kuy musóoru ak ku musóoruwul, ku bàyyi boppam, da ngay gis rek bu ñuy dox.
Rek ki bàyyi boppam la ñuy gën a mën a tooñ que ki musóoru.
Sama maam da doon nax souvent sama ay rakk yu jigéen naan leen jinne dafa bëgg karawu jigéen.
Waaw, voilà.
Waaw.
Ah, léegi nag da nga fexe jinne bu mu gis sa karaw. Bu gisee sa karaw de moom ci yow la moom. Waaw.
Te jinne yi léegi dañu bëgg cheveux naturel.
Malaka yërmande, malaka yërmande aussi ah. Malaka yërmande bëggul gis karawu jigéen ah.
Voilà, na nga musóor rek.
Te dégg naa jinne dafa bëgg cheveux naturel bu yu cher yi sax.
Karaw la.
Attention.
Déglu rek.
Ak cheveux naturel ah, Ami Collé.
Dégg nga wax
Ak cheveux naturel ak yëpp da ci la bokk de.
Pape Cheikh, comme ni ko waxee, ñu doon faral di wax rek jigéen ñi nañ faral di musóor ak yooyu, parce que ngelawu seytaane la, mun na la dugg ba ay safaan beeg lu nekk di ci am. Mais comme nag ci waxu tendance fën, ñun daal ci nañuy gën a jëm tey. Moo tax nag moom indi na ay tissus yoo xamante ne bare na, te lépp li ko gis wax la, mais dafa am benn boo xamante ne Pape Cheikh daf ma ci gën a marqué. Donc elle m'a appris beaucoup d'astuces sànq, wan na ma ay astuces yoo xamante ne mun nañ ko def. Bi boo ko gisee rek xam nga morceau wax la, amaana musóor la, mais dañ ko jël ñaw ko parce que dañ ko kepp.
Dañ ko ñaw.
Léegi boo ko keppee, Pape Cheikh, c'est très simple. Am na ay façon yu bare.
Yow keppal ma xewoon na fi sax, dañ ko kepp rek.
Voilà. Donc bu la neexee, tu vois, mun nga ko sol nii ah, bu la neexee rek mu nekk benn châle boo xamante ne da nga koy def style. Et ça te fait ça.
D'accord.
Tu vois, nga sol ko, tu as ta touche de wax, c'est très fun.
Ak des couleurs yu rafet ah.
Effectivement, te li ci gën a neex, Pape Cheikh, amaana sax dégg nga te perruque la.
Ay
Film la en direct. Tu vois, Pape Cheikh, comme am na yenn yoo xamante ne rek mun nga ko def, à la limite tu peux faire ça, tu vois. Ça te fait un style boo xamante ne tu es fun, tu es fashion.
Dafay classique.
Voilà, tu es classique bu la neex, te am na ay style musóor yoo xamante ne daf ñu koy defal. Mais je pense que comme Bijou wala Alfi, kenn ngi fi ñu tàmbalee ak Alfi.
Ami Collé ñu toog tamit, Ami Collé, il faut nga musóoral xam nga moom dafa jekk lool sax.
Wala Abi, waaw,
Macha Allah ah.
Damay ñëw.
Voilà, donc yéen mën ngeen suivre en même temps astuce yu am solo ak technique u musóor pour vous les femmes qui nous regardez ce matin. Ni musóor, comme ni ko Mado waxee, mën nga ko boole ak lu la neex. Surtout ak été bi, tissu yi léegi dañu koy imprimer, xaw ma colorier.
Voilà, mooy touche.
dañ ciy def ay couleurs yu rafet yu flashy.
Effectivement, Comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, parce que été rime avec tout ce qui est couleur, tout ce qui est tendance, tout ce qui est fleuri et tout, ba tax na tu peux tout le temps avoir quelque chose de nii, nga jël sa benn touche boo xamante ne maanaam fleuri la, muy wax wala xeetu tissu bi mu munti doon, nga jël ko use ko, mu indi benn touche boo xamante ne day fashion ci nit ki.
C'est ça.
Amaana ku la gis dina ne waaw, elle a un style, te sañse loolu nañ ci taamu. Amaana nga sol leen loo xamante ne buñ ko séenee dina am cas. Ba tax na ku ci nekk rek mun nga ci jël sa yëf. Wax yeeg musóor yaa ngi ci biir nu mu tuddati ci armoire yi, te ñun bëgguñu sànni dara. Ba tax na lépp loo xamante ne mun nañ ko jël jëfandikoo ko, bu fekkee bu la neexee mun nga ko ñëwaat mu def la comme style jupe, nga def sa ay yëfu bopp. Ba léeg-léeg def ci sa ay feemu tagal comme moom tey fili yim ñu nar a présenté.
D'accord. Alors Ami Collé, il faut nga sànni ci sa grain de sel, comme ñi ngi waxtaane yi fi jigéen ci sañseeg ñoom seen, te yow bëgg nga sañse à chaque fois buñ la gisee da ngay def yu rafet yoo xamante ni jigéen ñi dañuy roy ci yow, ci artiste bi nga doon. Noo gisee tendance bi Mado indi tey?
Waa bii moom nice na trop, ndax jigéen moom xam nga rek musóoru dafa baax. Ndax l'islam moo ko njëkk a santaane pour jigéen di muur kiyam. Xëy na nag àdduna mooy dox, nit ñi di dox noonu ak ni mu demee.
Def ay cheveux naturels,
ay cheveux naturels ak yooyu. Mais lii tamit c'est très joli ak Mado ni mu def nii dafa rafet, macha Allah.
Ba pare yéen sax artistes yi da ngeen di ko soxla, ndax il faut ngeen di fël te yéenay lancé tendance.
Dëgg la, dañ koy soxla. Man kay bu ma jógee fii damay musóor rek fi mu ne nii.
Def sa tagal bu baax.
Waaw.
Aïcha, ñu ngi ñëw ak yow léegi nii. Alfie, fu sa musóor toll? En attendant, je pense qu'on peut regarder li ñuy Sophia indil, comme moom mooy beurre bi ngay toggee, c'est très beau hein. Regardons Sophia d'abord et on revient juste après. C'est très beau hein.
Épaulette bi rafet na.
Waaw, rafet na. Aïcha, ñu xool Sophia.
Enrichi en produits laitiers naturellement riches en vitamines.
On se retrouve ndeysaan, oh là là, ñu àggali. Sofia la ñu àndal, muy beurre bi ci vitamine yu bëri yi. Tey crêpe ak clémentine.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee mercredi bu nekk.
Clémentine, waaw. Non, bi ñuy lekk ñoo bañ moom, xanaa dañoo def.
Bijou maa bañ.
Voilà, merci.
Donc Pape Cheikh, comme niñ ko waxee sànq, bi ñuy def conducteur bi, dama annoncé crêpe au mandarine. Donc dem ci marché bi, gis ci clémentine. Donc différence bi ma doon wax sànq entre clémentine ak mandarine. Sooy xool mandarine, c'est temps am yàggul, bëriwul. Maanaam du yàgg. Soo gisee mandarine bokk na ci agrumes yoo xamante ne moo gën a saf suukar que clémentine bi ñuy lekk.
Ay wax la la bëgg indil, àggali sa.
Donc mandarine, Pape Cheikh, moo ëpp xoox ci biir.
Ay wax la lay indil léegi.
Ay wax la may andil.
Waaw.
Donc bàyyi ma ma fi ci ex.
Voilà, da lay fattaki wax.
Xaaral sa xeer yi ñëw te nga bàyyi ma fi.
Voilà, très bien, nii la rek. Yow del tontoo nii rek.
Waaw.
Voilà, ku la ko rokkos nga ndobin ko. Bu la waxaatee rek nga tontu ko tontu bu saf, nii laa ko bëggee. Tontu day saf. Voilà. Tontu day saf.
Donc léegi Pape Cheikh, comme ni ma ko waxee.
Guerre day saf mondial.
Day saf mondial, waaw.
Waaw.
Guerre day saf mondial.
Voilà, nii la rek.
Donc mandarine.
Duut nga ko, nii laa ko bëggee.
Mandarine, Pape Cheikh.
Xoolal Pape Cheikh moom it xool rek.
Mandarine.
Tontuwaat ko.
Moo
Ne ko lu sa yoon ma xool.
Lu sa yoon nekk.
Kay.
Est-ce que ngeen noppi?
Mandarine dafa baax ci xale.
Dafa baax, ñaar yëpp dafa baax ci xale parce que c'est des fruits yoo xam ne c'est très riche en vitamine C. Bu xale yeewoo mën nañ ci def ci seen goûter yi, Pape Cheikh, au lieu de toujours biscuit ak chips yi ñu leen di defal, mën nañu di tàmm di dugal toujours benn fruit wala ñaari fruit ci saagu xale yi, parce que parents yi en général dañ koy fàtte. Donc te dina leen yokk énergie. Comme ni ma la waxee sànq, nekkuñu ci période mandarine, moo tax ñu andi clémentine, Pape Cheikh. Léegi dañuy def benn sauce boo xamante ne moom la ñuy def ci biir crêpe bi. Sauce boo xamante ne mandarine bi la, clémentine bi la ñuy jël. Donc soo ko xollee, soo gisee li ngay xollee clémentine ak ni ngay xollee mandarine bokkul. Parce que clémentine bi ñu am fii, clémentine da ngay xolli, xollit bi topp la. Beneen bi beneen bi da ngay
Doo ko ne laajoo ko ngir ne ko laajoo ko, ne ko Exidex laajuma la ngir yàlla, maa la ñaan bi.
Ex laajuma la.
Donc nga dindi ko.
Est-ce que nga may bàyyi ma wax?
Nga dindi ko par benn.
Donc ngay détaché quartier yi. Maanaam dindi yu weex yi. Jël quartier yi kase def ko ci maanaam casserole bi ñu def.
Quartier yi mooy li mel ni ay xar-xar ci.
Yi mel ni ay xar-xar.
Voilà.
Donc moom la ñuy jël pour 1 kilo de clémentine, Pape Cheikh. 250 grammes sucre. Nga jël benn daggu beurre, mu composé sauce bi nga xamante ni moom la ñuy def ci biir crêpe yi su paree. Moom la ñu koy farcé. Donc comme crêpe salé rek, da ngay defar sa benn sauce. Donc dañuy def sunu beurre.
Te li ci neex mooy Sofia lépp la defar quoi, am na meew Sofia, beurre Sofia.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme thon Sofia, beurre ak meew. Donc tey dama andi meew bi, meew Sofia nga xamante ne waaw, da nga koy saaf. Au fait mooy composé benn sauce boo xamante ne moom la ñuy utiliser def, moom la ñuy def ci biir crêpe bi.
D'accord.
Donc dañuy Da nga koy togg.
saaf trop wala da nga koy tiital? Ah, da nga koy
Maanaam da nga koy togg, pressé ko, def ci suukar, togg ko, Pape Cheikh, ba jus bi génn. Non, du def confiture, day def benn genre compoté. Nga jël sa benn jus.
Amina Poté, day mel ni Amina Poté.
Day mel ni Amina Poté.
Ah.
Gis nga Amina Poté ni mu neexee.
Ok, ah.
Ah, noonu lay mel.
Adja, ma ngay dugal. Yow foo yëgee lii?
Poté sama xarit la, Pape Cheikh, Poté sama xarit la. Amina Poté sama xarit bi.
Yow foo yëgee loolu yow?
Ah.
Yow foo ko ni man rek maa xam loolu.
Ah, itam yaay sama kii, yaa may jàng, yaa ma jàngal. Donc Da ngay jël sa jus bi, def ko, def ci clémentine yi, def ci suukar, Pape Cheikh.
Poté ñu ngi koy nuyu.
Donc bàyyi ko mu ñor ba former benn genre compoté boo xamante ne moom la ñuy def ci biir crêpe yi.
D'accord.
Donc ñu ñëw ci pâte crêpe bi, ginnaaw bi ñu jëlee sunu meew Sofia instantané, Pape Cheikh, nga xam ne soo ko defee si ndox bu sedd sax dafay seey.
Ok, mais sinon bu mu leen teree woote de, yéen ñi seetaan, woote leen, ñu ngi leen di xaar. Enveloppe yaa ngi tege, mën na leen jëriñ dépense comme mën na leen fajal ay soxla. Et puis ñu ngi jëm ci férié suba, voilà. Donc tey buñ la mayee 25 000 mën nga bànneexu quoi. Je vois Papa Naar mi ngi ree naar, waaye suba dañu liggéey oy comme ça nga mën a yóbbu xale yi seen kër maam, parce que gëj nañ fa, n'est-ce pas, ñoom Adja Marie. Suba pour parents yi nga xamante ni gëj nañu yóbbu xale yi seen kër maam, quand même c'est l'occasion ou jamais. Bouba Ndour, bu subaa nga yóbbu xale yi seen kër maam, parce que gëj nañ fa. Voilà, Aba, suba nga yóbbu xale yi seen kër maam quoi. Jatu xale yi sa rakk yi yóbbu leen suba seen kër maam booy Xaadim.
Voilà, donc ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Exidex yow xale yi ñu ngi France defe naa. Voilà, donc doo leen mën a yóbbu seen kër maam suba parce que dafay serré trop quoi pour nga mën leen a yóbbu. Tu n'auras pas assez de temps parce que
Xanaa yóbbu leen ci Magic Land, xam nga suba la pa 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 kii. Ndaw
Suba
Pape Pape Birahim.
Aïda Samb. Gëj nañ laa ëpp kay.
Ëpp leen ma.
Ah, yaay wax ci Alioune Mbaye Nder rek Pape Birahim.
Pape Birahim, waaw, suba lay def Magic Land, xam nga suba moo woote ne na xale yi ne lu ñëw Magic Land.
Alfi baal ma nga xóoyal sa meew, d'accord.
Donc nga defar sa pâte crêpe, Pape Cheikh. Donc xam naa xale bu ñu wàccee dinañu mën a defar ay crêpes ak seen parents yi. Donc très facile, mën nañu jox xale yi di yëngal. Buñ ci tojee nen, 250 grammes farine, ñaari nen, un demi litre meew, Pape Cheikh. Tuuti pincée de sel buñ ko fàtte parce que crêpe yi day lewet soo ci deful xorom. Donc nga mélanger ba am sa mélange bu homogène, sans grumeaux.
Mélange bu homogène, c'est ça? Yëpp tasaaroo Bañ am ay donj.
Bañ a am ay donj parce que da ngay yëngal ci digg bi rek.
Ok.
Soxlawul ngay dem ci côté bi.
Ok.
Donc boo ko continuer du am grumeau.
Ay te ñu jëlaale téléphone bi.
Tout à fait, le temps que ñu yëngal rek, Pape Cheikh.
Waaw kay, allo.
Ma jox la nga yëngal.
Waaw, boo bëggee, man day yëngal rek laa mën.
Yëngal, Pape Cheikh.
Allo.
Ci digg bi rek.
Allo, waaw.
Oui.
Pape Cheikh.
Waaw, koo kan la?
Fatou la.
Yow la kan?
Fatou, Fatou.
Fatou Zahra wala ban Fatou?
Fatou Cissé.
Ah, Fatou Cissé, damaa ëppal na këpp naa leen. Fatou Cissé, na nga def?
Maa ngi fi.
Jaaxa Cissé maa damel, fooy wootee?
Yow chaque jour ma essayé woote, du ma mën a dugg.
Mu jóga maa jot nag, loo ci wax rek sa crédit jeex.
Waaw.
Waa kay, foo dëkk yow Fatou?
Maa ngi dëkk jàmm gën.
Jàmm gën nga dëkk.
Waaw.
Damaa bëggoon nga tontu ma ci benn question.
Waaw.
Question bu simple sax.
Waaw.
Tey dinaa mel ni Exidex ak seetu bi.
Waaw.
Fàttaliku 2015, xam nga lan la?
Waaw.
Lan mooy fàttaliku 2015, lan la?
Parce que ma xaw ma loolu de, man nag jàngu ma.
Waa yow xanaa dëkkoo Sénégal kon foo ne? Waa yow kii fu mu ne? Fàttaliku 2015 kon xamuloo ko?
Déedéet.
Bon, d'accord. Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Cheikh Abdou nelaw na. Kan moo woy woy boobu? Woy kii xanaa Kan moo ko woy?
Kiné Lam. Kiné Lam.
Kiné Lam, d'accord, waaw, ok. Merci. Non, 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 Fatala Ndiaye moo ko woy.
Fatala Ndiaye.
Léegi dama laa bëggoon may 25 000. Damay bàyyi Ami Collé may la xaalis. Ami Collé, ñu may ko.
Waa, nañ ko may xaalis.
Ñu jox ko 25 000.
Bu ko defee mu xam Sidi Anta Ndiaye bi ndax loolu lu am importance la.
Voilà, Ami Collé may na la 25 000, dégg nga?
Waaw, merci.
Allez, raccroché te bu ñu woowati. Merci, jox leen ma keneen 88 628 22 22. Waaye kii fan la ne? Allo.
Allo.
Dina mel ni Mamadou Ibra Kane ak Stromae de.
Allo.
C'est ça le nom, c'est comment le nom encore? Yé yé yé, Mamadou. Watawat. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ay Cheikh.
Kii de xam naa Pape Cheikh Diallo la seen koñ rek. Noo tudd?
Ñu ngi ziare.
Delloo char bu wér.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Ak sama artiste boobu toog.
Ah.
Ma ne ak sama artiste boobu toog.
Sa artiste bi kan la? Pape Mbaye la, Abou Thioubalo wala Ami Collé?
Ami Collé, Ami Collé.
Ami Collé.
Oui.
Yow lu tax nga bëgg Ami Collé?
Waaye li muy woyee neex rek, si lu way cosaan.
Ah.
Way cosaan yi mu woy moo neex.
Way cosaan yi mu way.
Oui.
Ay wayam bu la ci saf?
Waaye surtout boobu mu ni ancien woy boobu mu woy mu woyaat noonu.
Ancien way bat?
Bi mu woy ni ami kii bi ñu teg léegi.
Ban ancien way la way? Doo ma ko woyal ma xool, man damay naax di fàtte naa.
Way bi nga teg noonu léegi.
Banti?
Bi nga teg waa Sidi Anta Ndiaye boobu.
Nan la ko woyee, nan la ko woyee? Man xaw ma, wax ma.
Bàyyi noonu rek, bàyyi si xam.
Waaw, wax ma ko rek, dañuy foo suba teel, pas de stress, pas de, on est même pas sérieux, dañuy yeewu rek ci bégal suñu bopp quoi. Léegi woyal ma ko tuuti rek, benn comp rek ci refrain bi ma xool.
Baat bi neexut.
Waxal ma xool.
Sidi Anta Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñëwal foofu rek beneen.
Ok, Ami Collé, ñu may ko 25 000 ah.
Waa, dina ma neex ndax moom xam na way te bëgg na way bi ndax mi ngi boo gisee ni mu koy waxee, xam naa dafa yeewoogul moo tax.
Voilà, alors ci li nga woy noonu, Ami Collé may na la 25 000.
Merci.
Voilà, mu ngoog te kat cotisation la ak ay càmminam ci fàttaliku 2015 bi, xam naa liñ ci amagum lañ leen di may de. Ami Collé joxe 10 000, ñaari càmminam yi ku ne joxe ñaata? 12 500. Ah, 7 500.
Ayca, na keneen dugg. Alfi, yaa ngi xooyal de ah.
Waaw, maa ngi xooyal. Mën nañ tester benn crêpe.
Ok.
Ginnaaw dama fàtte louche bi.
Ah.
Nii rek lañ koy def, Pape Cheikh.
Ok.
Donc mu wër, nga bàyyi crêpe bi wow. Parce que xam nga crêpe day wow.
Ok.
Donc soo xoolee di nga gis ni, gis nga partie bi ni muy woowee. Donc nga xaar mu détaché wu rek.
Nga commencé mel ni ku koy lelli ci wet.
Tout à fait. Da nga koy jàppale, maanaam dindi côté bi. Soo paree, on fait sauter.
Voilà. Alors le temps ngay sauter, ñu xool keneen. Allo?
Allo.
Allo, allo.
Allo, oui.
Oui.
Ba va.
Kookan la?
Man Adja Wejji.
Yow la?
Adja Wejji.
D'accord, yow la naka nga ni?
Adja Wejji.
Adja?
Wejji.
Adja Wejji.
Oui.
Foo dëkk?
Grand Yoff.
Noo sant?
Faye.
Adja Wejji Faye.
Oui.
Naka waa Grand Yoff?
Fa.
D'accord. Est-ce que xam nga ñan ñoo woy ci album Fàttaliku 2015?
Waaw.
Kan la?
Ami Collé.
Ak kan?
Abou Thioubalo.
Ak kan?
Ah, le fils de Ndiaga Mbaye.
Xamoo doomu Ndiaga Mbaye bi?
Tur bi laa du jàpp yooyu.
Jox ko micro bi, doomu Ndiaga Mbaye baa ngi nii toog, papam ak li mu woy ak li mu woy ci dëkk bi yëpp mu ngi nii. Xamoo kii?
Papa Ngour Mbaye.
Noo tudd?
Pape Ablaye Mbaye, bu la neexee nga ne Ngour Mbaye, bu la neexee nga ne Abdou Fatma, damaa bari ay tur nag.
Ah, kon bàyyi ma jàpp Ngor bi, moo gën a yomb.
Bu la neex rek. Ok.
Voilà, merci. Alors am nga 25 000.
Ah, merci.
Yaa ko moom, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. On en profite juste pour wax ci Orange ak ay services fitem. Mën ngeen def dièse 111 dièse parce que Orange léegi daf leen ko yombalal. Li ci neex nag mooy bu ngeen duggee ci service futé yu Orange, di ngeen gis ay affaires yoo xamante ni léegi dafa gën a yomb. Par exemple, am na lépp lu jëm ci solution wu yu disponible bu fekkee seen crédit doyul wala amu leen crédit ci seen téléphone. Loolee nag service boobu panne de crédit la tudd. Bu dee lu jëm ci lépp lu fun, muy divertissement, info utile, sport, mën ngeen ko fekk itam ci dièse 111 dièse. Ba noppi itam da ngeen di am service joignabilité bi, maanaam tout le temps dañ leen di mën a jot bu fekkee sax seeni téléphone dafa fay wala bu ngeen ñàkkee contact nit. Alors yooyu yëpp nag, bu ngeen bëggee xam njëriñam, on vous conseille tous les matins ngeen di yër service futé yooyu le ci dièse 111 dièse. Orange mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ànd itam ak Post One. Alors Post One, bu dee da ngeen di yónnee xaalis, 200 francs donc ngeen di fay, maanaam 40. La ca neex nag mooy mën ngeen ko fekk ci bépp bërëb. Poste yi, Post One mu ngi fa, mais bu ngeen demee itam ci bërëb yi nga xamante ni foofu dañu fay yónnee wala ñu fay jot xaalis, mën ngeen fa fekk li nga xamante ni moo di Post One. Post One itam mu ngi leen di souhaiter un très bon mercredi. Alfi, ñu bàyyi la nga àggali say crêpe.
Tout à fait, Pape Cheikh. Xanaa di profiter souhaiter un joyeux anniversaire Pape Doudou.
Pape Doudou.
Pape Doudou bu télé bi, tey la anniversaire.
Pape Doudou tey la anniversaire am.
Ah, nee na tey la
Moom anniversaire am chaque jour la. Weer wala passé rek anniversaire am la woon. Kuy Didi sax?
Didi, Didi sa copine, sa xarit. Didi.
Didi kan la?
Sa ex copine.
Mais sa xarit Pape Cheikh, Didi.
Dafa am ku fi tudd Didi ci télé bi.
Waaw, Pape Cheikh, xam nga ko nag.
Ah bon?
Didi d'amour.
Fii nii daa am ku tudd Didi. Je savais pas, ngeen présenté ma ko après. Xam naa ku bees la, stagiaire la xanaa.
Ah, yaa ngi tendance Didi nag sa xarit la.
Man Marie Pierre, dégg nga, Marie Pierre Thérèse rek mooy sama xarit ci télé bi, voilà.
Ba tey baax.
Day ama ci entreprise yi am na ci di nga ci am koo xamante ni sa collègue la, mais moom mooy nekk sa xarit. Voilà, donc man sama xarit mu ngi tudd Thérèse. Voilà, donc moom rek laa fi am comme xarit. 9h16, ñu waxtaanee tuuti album Fàttaliku laataa ñuy dem ci Made in Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, Ami Collé, kontaan nañu tey ci ni ngeen ñëwee ci plateau bi. Xam naa ni jot amul benn yoon, ndax depuis ngeen nekk ci projet Fàttaliku bi, yéen a ngi def un peu promo yi, am na yu bëri yoo xamante ni prévoir ngeen ko. Laataa ñu ciy wax, ndax mën ngeen ñu wax kenn ku ci nekk sa bokk ci Fàttaliku 2015 bi?
Waaw Pape Cheikh, sànq wax ji moo tax sax moom moo fàtt ba nuyuwuma.
Wallaay, man maa la tooñ rek.
Maa ngi nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñoom ñëpp. Di la xamal ni la fàttaliku dafa nekk lu doy waar. Ndax ñiñ koy fàttaliku ay ndaanaan lañ yoo xamante ni léegi dañu jëm mag. Kon bu ñu yàlla dimbalee ñu nekk ay xale yi ku mel ni Youssou Madjiguène Ndour, jël projet boobu jox ku ci nekk, mu ne Abu ci Bolo war nga woy woy bii, Ami Collé war nga woy woy bii, Pam Mbay war nga woy woy bii ak kii Kiriku.
Buba Kirikou. Kon defe naa ne loolu lu rafet la. Loolu day tax ñun xale yi ñu xam ni ëllëg ñun tamit dañoo war a doon ay mag.
Wallaahi.
Te bu ñu doonee ay mag, ñi ngi ñaan Yàlla am ñun tamit ay relève yoo xamante ni dañuy fàttaliku. Kon defe naa ni fàttaliku bi Youssou def na lu am importance. Di fàttaliku.
Alors fàttaliku bi mooy ñaareel bi, ndax daaw la ko Youssou Ndour commencé, moom moo njëkk a woy woyu njëkk yi dem ci ay Lalo Keba Dramé, Samba Jabare Samb, Ndiaga Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Ren ji ñu tànn leen ci, lu mu leen di def?
Waa, kontaan rek, kontaan, ndax nit ki moom lépp looy def rek, bu la Yàlla dimbalee ba nga mën ko rek, sant Yàlla lay doon. Ndax Youssou macha Allah du ko ndaw. Defe naa ne lii mu def mooy li ma la wax rek, li mu def nii dafa am importance daal. Ndax ndaanaan yi di leen fàttaliku lu am solo la. Ndax ñooñu ay mag lañ. Ñun relève bi fi mu nekk nii ñoo ko jël. Kon macha Allah bu Youssou tànnee ku mel ni Pape Mbaye, mooy li ma wax sànq rek. Fàttaliku daal lu am solo la, lu am importance la, di wax gaa yi ñu jëndi ji ko.
Voilà.
Te xam ne lu neex la, te ñi ngi ñëw def bomb incha Allah.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Pape, yow tamit ñu ngi lay nuyu. Xale yi nga ànd ak ñoom, defe naa fexe nga ba fi sa baay ba jaaroon nga fay jaay, nga fay jaar, muy Alaaj Njaga Mbay, amul lu mu deful ci réew mi. Ci fàttaliku 2015 bi woyam nga woyaat, mais ak Youssou da ngeen ko soppi tuuti ba mu méngoo ak jamono, muy sëy.
Ok. Pape, ñu ngi sant Yàlla. Ba pare di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci plateau bi. Nga xamante ni chaque fois dañuy jàkkaarloo ñoom di leen sant bu baax, parce que aussi ñi ngi def lu am solo ci affaire yi.
Jërëjëf.
Donc di wax la ma waxoon nag mooy sant Yàlla ba pare fi nga xam ne fa la ko jaarale, muy sama waajur moo waral lépp. Sama yaay aussi. Ba pare tamit sant ki nga xamante ne bi moom laa jógee, muy sama cumukaay, muy Alaaji Baram Thiam. Di ci teg ñi nga xamante ne bi ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay toog di wax mu mel ni yow sax yaay woy.
Wallaahi.
Parce que sëy la. Te sëy ci la lépp mën a jóge, ci la lu baax jóge, ci la nana na. Donc boo ci nekkee te am yaakaar ne ëllëg war naa mën a baax, war ngaa defar bu baax sa sëy. Donc Youssou nag def loo xamante ne bi lu am solo la. Fàttaliku dafa am solo. Ndax boo bëggee loo xamante ni dañ koy fàttaliku ëllëg, il faut nga rafetal. Boo rafetalee bu ëllëgee dinañ fàttaliku moom, mu am yaakaar ne xëy na dinañ ko fàttaliku ëllëg tey, muy lu yoon lu war a mën a am. Moo tax mu def lii.
Sa papa dama dégg ci hommage bi ko Youssou doon rendre Sorano yàgg na. Mu am benn instant muy fàttaliku ay Age Abdoulaye Naar, mu wax même kàddu bi nga wax. Fàttaliku jar naa rafetal ba tudd Age Abdoulaye Naar. Donc yow loolu mu daan yëg ci magam yi fi nekkoon daan woy, mu jaar ci seen tànk, loolu nga yëg defe naa ci album fàttaliku bi.
Waaw, loolu laa ci yëg. Ba pare ndax man dama am ñaari part ci tonton Youssou. Parce que boo xoolee ci sama papa, sama mag la. Boo xoolee ci sama yaay, muy sama nijaay.
Ah.
Donc man rakkam laa, muy sama nijaay.
Jarbaatam nga.
Kon dafa am loo xamante ne bi bu fekkente ne am na dox na ko sama waajur ba Yàlla dogal lii am mu jël ma. Kon day nekk loo xamante ne bii moom li mu waroon lépp def na ko. Ñun ko ñoo ci des. Pour def loo xamante ne bi bu ëllëgee aussi suñu ay rak, suñu ay doom dinañ xool ci ñun. Ba war a mën a xalaat ne kat repère bi nit ñi am ci Youssou ba tax mu def li ñu am ko ci ñun ëllëg ñu permettre ñu def leneen. Di ko remercier bu baax a baax a baax. Pape, di la remercier yow. Parce que keroog bi ñu toogee ak tonton Youssou dégg nañ li mu wax. Muy loo xamante ne bii jox na la ko, muy lu rafet. Loo xamante ne bii yaakaar naa ne dina la yokk nga gën a góorgóorlu. Yokkuñu ko ñun, yokkuñu ko képp koo xamante ne bii yaa ngi téye di wax. Parce que Youssou c'est pas n'importe qui. Donc bu demee ba am lu mu la jox wala mu sant la ko rek, kon war ngaa góorgóorlu. Di ci sant ñëpp nag.
D'accord.
Parce que man dafa am loo xamante dama koy def, mais ñi nga xam ñoo ciy jàpp dafa mel ni ñoom aussi ñoo koy def.
Voilà.
Xayta Mbeng day mel ni mooy woy. Ndey Soxna day mel ni mooy woy. Xadima Ngoone nga xamante ne bii ñoom aussi ñoo bokk bàyyi, boo tuddee Njaga Mbay tudd ma Ngoone Njaay.
Xadima Ngoone, waaw.
Voilà.
Moom ma Ngoone baayam def na lu ne.
Donc dafa mel ni ñoom ñoo taxaw di woy. Ku ci nekk bu may taxaw da ngay sax yaakaar ne yaay woy.
Wallaahi.
Kon man uma lu dul di gën a góorgóorlu. Ba pare tamit am naa koo xamante ne bii du ma tàyyi di ko remercier. Muy buggul sax ñuy tudd turam. Mais muy grand Pape Sy. Xamante ne bii ñun dañ koy comprendre. Bëgg lu baax rek moo tax sax boo defee erreur day yuuxu sa ko ba nga yaakaar ne da ngay tiit, mais bëgg mu baax ak expérience bi nekk ci moom mu bëgg ñu ko transmettre. Kon dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla.
Non, léegi bu leen tooñatee da ngeen di bàyyi ba mu taxaw ngeen këf mbaxane bi. Comme day sol casquette tout le temps.
Waaw.
Leen tooñatee rek fël leen mbaxane bi mu demee fële.
Waaw, mais ba pare fii daal Sama kër a fi nekk.
Abou Thioubalo. Voilà. Abou Thioubalo, yow tamit kontaan nañu album bi Cheikhou Tall bi. Yenn saa yi nga déglu ko, li ngay bëgg rek mooy dem ñawlu caaya bu gàtt ak tengaade, ndax ambiance bi ci ne Nga woy ci woy boo xamante ni keroog Youssou nee na ma dafa mel ni Abu moo defar woy wi ndax neex gi mu neex. Yow itam sa participation ci fàttaliku 2015 bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci réew mi Sénégal, rawatina waa Pikine. Maa ngi gërëm Youssou Ndour bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di leen ko ñaanal yéen ñi toog ci plateau bi te xam ne seen toogaay rafet na. Di gërëm waa Cambérène 2, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi bëggee fàttaliku 2015.
Waaw.
Comme fàttaliku li ci gars yi wax rek, xam nga ñoom actuellement sax ñu ngi gis ni gars yi ñu ngi fàttaliku mag ñi quoi.
Waaw.
Mais ci biir fàttaliku gars yi ngi koy def ci yeneen façon. Mais bii c'est que dafa doy waar quoi. Bii li tax mu yéeme mooy, xam nga lu toll ni Youssou Ndour, ban année la commencé way ci àdduna? Man bu ci boole ku ne xam ne ni 79 laa juddu, yàggul.
Yàggul kay.
Kon dèjà Youssou Ndour bi muy woy juddu ma sax mën naa wax ni. Ñu dem ba si biir biir mu boole ñu ci, ñu dañ ci sant Yàlla quoi. Comprendre nga? Parce que daf may fàttali rek man benn affaire. Parce que fàttaliku ci biir fàttaliku rek ciy fàttaliku. Parce que léeg-léeg ma toog télé di seetaan TFM. Gis ñu wane ay xale yu ndaw ci seen petit gàlle. Ñiy woy ay solution, comprendre nga? Léegi man damay gisaat sama bopp ci affaire boobu quoi. Dama mais ñun demaguñ fenn ñuy fàttaliku. Kon bu ñu demee ba ñuy fàttalikoo ñoo xamante ni xëy na sax dem nañ ba màgget. Ñun dañ ko war a sante Yàlla quoi.
Moo tax def ci lu rafet rek.
Waaw, mais ci biir loolu nag moo tax ñu koy gërëm. Et puis di ñaan Yàlla, album bi moom Youssou li mu ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal quoi ci album bi. Parce que tamit li gën a yéeme mooy moom nee na amul lu mu ci wut. Te bu ko waxuloon it tamit, ñi amul xel sax, buñ dégloo muy wax nañ xam ni kii li muy wax dëgg la.
Wallaay wallaay wallaay.
Parce que imagine ñun bu ñuy déplacé di ñëw, xaalisam lay génnee. Et puis de day xool day bàyyi léppam, ñëw nekk ak ñun ci studio bi. Gis dem nañ ba toll foo xamante ni sax, keroog dama ko fàtte wax ci télé bi. Lu raar loo xamante ni man mosuma ko foogee ci àdduna. Ñooy bokk benn table bi ñu toog di maam di reerandoo quoi.
Waaw waaw waaw.
Xam nga loolu dafa doy waar quoi. Ci koo xamante ni kilifa la ci réew. Yaa ngi dégg, nekk woykat boo xamante ni actuellement mënuñoo tudd woykat te woyuñu ko.
Et puis man fekkee naa studio, c'est-à-dire uuf jim leen uuf mel ni ku nekk ak say doom di leen wan, di leen jàngal. Defe naa image yi, si on l'avait ci écran bi pour mën a xoolaale en même temps ce qui s'est passé en studio. Si c'est pas possible, c'est pas grave, mais di leen wan yoon wi. Di leen wax jaar leen fii, defee leen nii. Loolu itam ça m'a marqué man.
Léegi li c'est que li mu lay jàngal mooy, dafa mel ni dañoo nekk ci benn genre exemple quoi, école.
Waaw.
École exemple quoi.
Examen la, waaw.
Nga nekk ci école jàng, dem ba mën liggéey mën. Dem ba yaakaar ni maam kawe nga quoi. Ñu yóbbu la ci bérébu liggéey.
Dama lay nettali anecdote boo xamante ni fekk naa ko studio Pape Mbaye par exemple, bu Youssou taxawee day rus. Saa Youssou génnee tuuti mooy lu rëy, bu Youssou ñëwee ndax bëgg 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 lu parfait, li mu woyoon du méngoo ak li mu woy. Finalement li mu woy yëpp lu neex ci ginnaaw Youssou la ko woyee.
Xam nga luy waral loolu? Xam nga luy waral loolu?
Waaw.
Xam nga luy waral loolu? C'est que li koy waral mooy nit di nga ko bëgg. Benn peeru bëgg koo xamante ni bu taxee sa kanam li nga bëgg def yëpp doo ko def. Yaa ngi dégg?
C'est comme su ma taxawee
Waaw, et puis dafa am tamit ñoo xamante ni naturel la quoi si ñoom. Moom da nga koy xool xam ne suñu grand la quoi, ñoo bokk benn koñ fi ñu dëkk Pikine. Mais moom nii la ma sa mel quoi. Mais da ngay xool comme sama cas. Man Youssou Ndour bu ne bërët bu fëlee, bu gars yi jógee bu nuyu ko waxtaan, man dama koy retaan loo. Day ñëwoon ko waaw. Léeg-léeg ma ne ko waaw, mooy déglu. Comprendre nga? Loolu da lay motiver quoi pour nga xam li ngay def. Et puis de deux, moom moo ñu ñemeloo boppam quoi.
Wallaahi.
Parce que da ngay dugg di way comme li ma la waxoon keroog rek. Maanaam moom ni la lay def quoi. Comme benn Abou Thioubalo ak benn moroomam daal.
Exemple la parce que artiste da ngay da ngay oyof.
Et puis de deux Et puis de deux, léeg-léeg nga def benn affaire, mu nice, moom mu ne la defal lii. Yow nga insister. Damay insister léeg-léeg mag Ami Collé. Mais day jëne waaw, pourtant loolu nice na de.
Ndeysaan.
Mais moom dina fexe yow ba nga def yow moom li mu bëgg nga def ko.
Wax très bien.
Yow di nga ko def.
Très bien.
Te du la tere def maam yow li nga bëgg.
Voilà. Acca Pape Mbaye, waaw.
Xam nga man nii la ma Yàlla bindee. Parce que boo xoolee sama papa daf ñu def ci, daf ñu yar ci loo xamante ne bii du la dóor, du la saaga. Mais li mu bëgg nga def ko di nga ko def. Ba fi may wax ak yow nii, su may suñuy lekk ba ni ñuy tollee nii, sama papa moo ñuy tegal.
Da ngay téye bool.
Da ngay téye bool, moo lay tegal sa loxo ba ni ñuy tokkee nii, ba ni ñu nekkee nii.
Léegi ñooy xooñal mag ñi.
Ba ni ñu nekkee nii.
Bijou Ndiaye gi moo lay daggal carotte ak nawe.
Xam nga ba ni ñu nekkee nii.
Jeexal jën bi yëpp.
Ba ni ñu nekkee nii. Ba ni ñu nekkee nii, sama papa moo lay tegal.
Yar la rek,
Da ngay sa loxo da nga koy téye, doo ñemee dem ci ndab li. Donc da ci am loo xamante ne bii noonu la ñu yare ba pare li mu bëgg nga def ko da nga koy def, du la saaga, du la dóor.
Wallaahi.
Kon tonton aussi loolu lañ lool la ma wen quoi. Wen ma ñëw wen ma ne man sa kilifa la.
Wallaahi.
Ñuy waxtaan ba pare moom mu di la ko defloo nag ni nga xamante ne bii noonu la ko bëggee, ba pare di ko jéem a fexe génne ci yow ni nga xamante ne bi noonu la war a mën a génne.
Très bien. Léegi nag yow la ñu bëgg nga njëkk ñoo woyal sëy. Muy thème boo xamante ni dafa nekk d'actualité, dañ lay bàyyi nga taxaw ci digg bi léegi nii woyal ñu ko. Et puis juste may wax xarit yi, yéen ñii seetaan, bu ngeen bëggee woy bi mën ngeen ko am sonnerie ci seen téléphone portable. Ah, bi ñuy bëgg a déglu léegi nii muy sëy, da ngeen di jël turu artiste bi di Pape, Pape PAPE, ngeen di yónnee ci 26 500. Te nag la ca neex mooy woykat bu ci woy say nawle artiste ñoo lay awu. Pape bu taxawee ci kanam, Ami Collègue Abou Thioubalo taxaw ci ginnaaw. Bouba Kirikou nag actuellement mu ngi Canada, on parlera de lui ak woy bi nga xamante ni woy na ko, tuddee ko Welcome to Casamance. Ñu bàyyi leen ngeen déglu sëy bi ak Pape Mbaye mu Ndiaga Mbaye ci album Fàttaliku 2015. Mën ngeen avancer tuuti, bu ko defee boo woyee Ami Collègue Abou Thioubalo awu. C'est parti. Waaw, bàyyi ma toog rek yàggaayu tuuti.
Si léegi bu leen ci gën a mag ñi, mag day toog di gis li raam jëm ci ñag ba. Si léegi boole leen ci mag ñi, fexe la am sa mag mu baax mu lay jubante. Man de seetlu naa sëy dañoo méttee, xulo xeex suba ak ngoon, ana sutura see. Ñu dañ fay bàyyi lañu moom di seeti leneen, sëy cosaani mag la woon, dara ñaaw ca. Yow fexe la am sa mag mu baax te ragal borom, lu la jaaxal nga laaj ko ko mu teg la ci yoon. Am na loo xam ne si jarul di génn kër gi moom, boo xamee moom moo xam yàlla yaana. Am na loo xam ne si faaw ñu lijjanti ko, boo xamee moom bële mag ñi lijjanti ko. Jëkkoon ne li tax sëy daan dem mooy mag ñi lañ daan woo ñu jàpp ci. Waaye léegi si xale yi dañoo jël seen indépendance, boolewuñ ci ndey, boolewuñ ci baay, boo waxee ñu naan la waaw waaw damay dox man sama life. Xam nga ne lii bu ci mag ñi jógul na problème yi dana bari lool. Xale yu jigéen yi sëy si wuñu dañuy seese. Waaye xale yu góor yi naan leen bu ngeen mënee ngeen toog, bu ngeen mën ngeen yokk. Ah, ci jàmba jàmba léegi léegi waaw. Laay laay la laa boo bëggee mag mu baax. Dangay muñ li diis tey xeeb lu baax.
Ah, loolu foor na. Sa papa ko woyoon, Alaaj Njaga Mbay, te dañ cee def ñambaxtaan yoo xamante ni xale yi bu ñu ko dégloo dégg, ndax musique bi xale la na te méngoo na itam ak jamono.
Waaw, ba pare aussi ñu xool li Wax mooy, xam nga, nit ku nekk dañuy wax ne sa waajur mooy sa royukaay.
Dëgg la.
Tey ma gis sama papa ni mu yare xale yi, gis sama yaay aussi tamit. Di ko ñaanal Yàlla. Moom mi fi des, mu Yàlla defal ko mu yàgg fi loolu.
Amin, amin.
Njabootam gi Yàlla def ci barke. Ma gis ni mu sëyee nag. Góor laa. Mais naw naa ko ndax jigéenu muykat la.
Très bien.
Jigéen yëpp seen yaay ay muykat lañu, mais li may wax ne si ndax li mu dar ci garab dong la xam.
Dëgg la.
Mais sama yaay ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ñaan nag li mu sonn suñu kër waajur, Yàlla fay.
Amin.
Pare di ñaanal bépp jigéen, bépp koo xamante ne bi yaay nga rek. Yàlla defal la li nga xamante ne moom nga nama ci sa njaboot. Ba pare nag di xool koo xamante ne bii wóor na ma ne sëykat la, muy di ma jàppale. Nga xamante ne bii daf may jàppale ci lu bari, muy dikkal caam. Daf ma ne li may wax naan daf may dikkal dëkkal ma. Lu ma xew la mu ñëw ba pare dëkkal ma. Muñal ma aussi. Kon kooku foo toll di nga ko war a muñ law. Ba pare nag ki nga xamante ne bii saa su ne bu may wax te du ma ko tudd, muy suma soxna. Daf ma muñal. Am foo xamante ni boo fa tollee, mu metti lu bari war la nga nekk koo xamante ni bii loo ko jox mu doyloo ko. Kooku foo toll fu ne war nga koy mën Remercier.
War nga ko gërëm. Dëgg la.
Ak njaboot gi. Kon donc ñaan Yàlla rek liñ ci namm lépp Yàlla defal ñu ko.
Incha Allah.
Sama nawle yi nga xamante ne bi ñoom it ay ndaanaan lañ.
Album baa ngi nii, sëy bi, bu ngeen ko bëggee am comme sonnerie ci seen téléphone portable, comme ni ma leen ko waxee rek, mën ngeen yónnee PAP PAPE ci 26 500. Appréciation du jury.
C'est magnifique. Parce que tamit Pape, am na loo xamante ne defe naa ne buñ ci tolloo ñoo ko war a def.
Oui Bouba Ndour, oui Bouba.
Waaw, ñu ñoo ko war a def parce que xam nga musique tamit am na fu muy toll. Jeune nouvelle génération bi.
Oui Bouba.
Da leen war a andiwaat ci démb. Parce que gaamu démb, ni ma koy waxee, xale yi ñu bëri mënuñ ci way.
Dëgg la.
Donc defe naa ne Youssou initiative bi mu jël yokk la ñoom ci seen talent benn. Ñaar ba noppi dañuy andiwaat histoire. Parce que sëy tamit defe naa ne bu ñu demee ba di ko wëy, jamono ji juñ toll, gis nañ tey fi mu toll nii ni divorce amee doole. Donc defe naa ne jamonoom la. Te yal na ci Yàlla musal.
Amiin.
Et que yéen ñi ko tamit gàddu, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Ba pare yéen a ngi koy incarné parce que tamit li may wax, talent baa nga ca.
Voilà.
C'est pas du hasard.
Voilà. Donc album bi disponible na fépp fii ci buntu TFM, buntu RFM ak numéro téléphone yi ñuy joxe pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ko bind. Ngone Ndour, waaw. Oui, je t'écoute.
Maa doon buuba léegi yaay Ngoné. Ngoné, waxal.
Oui Ngoné.
Yow lan la?
Lu Prince Art nu mu gisee lii?
Ah, Prince Art ni mu gisee lii dox na parce que comme ni mu ko waxee tout à l'heure, ay woy yu mag yi woyoon la mais adapté à la nouvelle génération. Donc ñun dañ koy mën déglu côté rythmique bi. Message yu am solo lañ ci.
Te mag ñi dañ ciy fàttaliku.
Te kii waxu sëy lay wax sax, c'est d'actualité comme ni nga ko waxee sànq.
Voilà, Aïssatou Diop Fall, noo gisee woy bi?
Waaw Pape Cheikh, waaw. Donc woy amaana daal bu diglewul yeetewul, xam nga amul sens.
Papa ma ko waxoon.
Voilà, ba tax na woy bu mu woy digle ne te yeete na, ba tax na dañ ko ci jaajëfal rek, te li mu wax yëpp dëgg la.
D'accord.
Kon nag dañ ci mën a roy rek.
Voilà.
Waaw.
Maam Fatou Ndoye. Bañal ñu tuddee la ko seet Maam Fatou ki seetaan de. Bañal.
Non Pape Cheikh, xam nga des fois jamono day toll koo xamante ni il faut ñu delloo si démb. Donc comme niñ koy waxee rek Pape Cheikh, c'est des ay wëy la yoo xamante ni ñun xale yi daf ñuy delloo si parce que soo ko dégloo da ngay jël recul pour xool mag yi nan lañ toogee woon bu baax. Ñun tam bu ñu ñëwee toogee noonu rek.
Voilà.
Mamadou Ibra Kane.
Mimi, nañ bàyyi Mimi Touré, mooy suñu invité. Mimi Touré, appréciation.
Waaw, way bi neex na moom. Neex na trop te am na message.
Voilà, am na sens quoi.
Am na sens.
Ba di nga jëndi album bi wala da nga bëgg ma may la sama bos?
May ma sama
À condition yi ngay jaay nga may ci Mado.
Waaw.
Ndax ba ma laajee sàkk li nga sax dafa rafet, maa koy jaay di. Waaye biit maa koy jaay.
Échange de marchandise Mamadou loo xam.
Voilà, bon, man nag li ma ci xalaat, xam nga man ci yi lay dox. Voilà. Je marche dans ça. Je suis content.
Tu as été servi.
Et en plus li ci neex mooy dama doon fanaane studio en fait. Ñoom bi ñuy enregistré di liggéey ak Youssou ci album bi, dama doon dem souvent studio. Wallahi booba yaa ngi may weddi. On a les images, si on l'a derrière mën ngeen ko génne. Dama doon fanaane studio, je te jure, demande aux enfants qui sont là, laajal xale yi, laaj leen, ñoom gis nañ ma ba tey ma fanaan si. Et puis ba biñ koy mixé sax am na yoo xamante ni man woy mën naa ko avant muy génn sax d'ailleurs. Moo tax ma bëgg léegi Abou Thioubalo ñu woyal ñu. Alors Abou Thioubalo, yow yaa woy Cheikhou Tall bi. Cheikhou Tall bi nag, xale yi mu mag bëri na, mais heureusement ci fàttaliku 2015 bi Abou Thioubalo fexe na ba ku ko dégg kontaan. Woy wi nag dañu koy may maître Aïssata Tall Sall, sama yaay ju baax jooju nga xamante ni ma nga Podor, ak képp koo xamee ni da nga di alpulaar mbaa nga di tooroodo xëy ci suba gi.
Kala bio mbimi e mbimami wax ko.
Mbii meeg mbii maami yëpp rek.
Kala bio mbimi.
Kala bio mbimi.
E mbimami.
E mbii maami.
Et puis di ko may ndongo Taïf Couture moo def nii.
Moo jaar foofu.
Moo fi jaar.
Rafet na.
Te bu fekkente ni gars yi pare na, nan ñëw taxaw nii rek.
Ayca.
Bi moom day tàng.
Voilà.
Fecc tukulóor la ñuy fecc ah.
Jeex na.
Buuba, jógal fecc. Fecc tukulóor, waaw.
Ayca, ñu dem ci.
Kaleen bi.
Naraay.
Seexu Taalo jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalo jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalo nañ ko ñaanal Yàlla mu fay ko. Seexu Taalo dafa xeexal diine lislaam bi. Seexu Taalo moo fi yaatal diine lislaam bi. Seexu Taalo, Yàlla Yàlla fay la sa yéene. Yéen waa axlu islam, sant leen Seexu. Seexu Taalo jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalo, sa tur wër na duniyaa bi. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaarama. Li nga jubloo ci ceddo kenn mënu koo xam. Seexu Taalo, lislaam yaa ko njëkk xeex. Yéen waa axlu islam, sant leen Seexu Umar. Leele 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 leeli jam yoo. Ko de aldamay saylimani sire Samba Demba Ali Muxtaaro Fuuta keto Demba ɗi noon ceerno ceernaɓe kanko woni waliya waliyaɓe, kanko woni jambaroy Afrique nanduma Cheikh Oumar Fouti Tall tanum Ceerno Mountaga Tall. Seexu Taalo jaarama, darde Fuuta jaarama. Seexu Taalo doomu seexi xam nañu yaay kan. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaarama. Li nga tuubloo ci ceddo kenn mënu koo xam. Wonnoɗo kono aynayno fotey lamulat wi lamusiminam simme ala ɗo yato waniɗa jaaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor taƴmilaji babama ko min woni tanum jaltaɓe mo yarani ɗeɓele baccani balab maaje. Wonnoɗo kono aynayno fotey lamulat wi lamusiminam simme ala ɗo yato waniɗa jaaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor taƴmilaji babama jam na waali Madina, jam tan na waali Madina. Seexu Umar Fuutiyu Taal waale Madina. Wonno ɗo no aynayno fotey lamular wi lamusiminam simi ala ɗo yato waniɗa jaaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor taƴmilaji babama.
Bravo. Boobu bu ngeen ko bëggee, da ngeen di yónnee Abu ABOU ci 26 500, mën ngeen ko am comme sonnerie. Waaw, nongo moo fa jaar kay, kenn mësul gis loolu. Wala bu ngeen bëggee ñu livrer leen album bi à domicile, mën ngeen woote ci 77 182 20 82. Boobu nag mooy Cheikhou Tall ak Abou Thioubalo. Rapidement, on va en profiter pour jàll ci Made in Sénégal ak Exidex balaa ñuy ñëwaat. Oui, avant ñuy ñëwaat ci Avant ñu ñëwaat ci fàttaliku 2015 bi, parce que Abou Ami Collé mu ngi ñuy waaj a woyal Sidi Anta Ndiaye. Sidi Anta Ndiaye nag, ki ko woyoon mu ngi tudd Fat Thiam Samb. Pour xale yi ko xamul, woykat la boo xamante ni nii xale yi xewee tey, ñoom Ami Collé, fu ñu dugg pu jóg daw. Ñoom ci ay jamono noonu la ñu nekkee woon ay star. Elle est en train de regarder d'ailleurs émission bi, muy suñu maam Adjatou Fat Thiam Samb. Ñu ngi koy ziar ak njabootam yépp. Donc ñu ngi ñëw léegi nii ci Sidi Anta Ndiaye. Mais en attendant, Exidex ci Made in Sénégal, comme chaque mercredi, dañuy waxtaane xeer yi.
Xeer yi, waaw, noonu lañ ko mën a ni noonu ngeen ko gisee, mais xeer yooyu noonu, ça vaut des millions, ah. Xeer yooyu noonu, ça vaut des millions, Pape Cheikh.
Ah ouais, parce que c'est des pierres qui ne sont pas trop pierres.
voilà,
Et Kalz, na nga def? Kalz ngi ne la ci ginnaaw, mon ami Kalz.
Waaw, kan mooy ano Kalz?
Kalz ngi ne la ci ginnaaw, Kalz.
Muy ah alma Kalz Ahmed ñaa lay wooye Kalz.
Kalz.
Pape Cheikh, justement sax, parce que fi ngeen ñëwee noonu dafa am solo. Peut-être que ironie bi mooy tax ñu gën a xam métier yooyu. Parce que tout simplement xeer yi dañ ko romb bés bu nekk. Mais xeer yooyu tey buñ ko yattee, ça vaut des millions. Benn xeer, benn statue xeer mën na ko jaay 20 millions ou 25 millions jusqu'à 40 millions. Donc ça dépend, oui. Donc te pourtant ñu ngi koy romb bés bu nekk di ko xeeb, mais ay nit dem nañ jàng métier naka la ñu koy yattee, parce que yatt buñ ko yemaloon ci bant rek, xëj na du yaatu. Mais dañ ko jàng ñëw nag andi ko ci xeer. Donc souvent dañ ko gis ci corniche bi. Li ñuy def nag, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy seetaan reportage bi d'abord, parce que man reportage bi dafa am solo trop, Pape Cheikh. Li tax ma taxaw jël benn 30 minutes di ko xool muy liggéey. Mu jaral ma dem gàddu sama caméra pour génne métier boobu. C'est la première fois, ah.
Voilà.
Donc ñu wane ko tout de suite en image. Après juste Voilà, très bien.
reportage réalisé par Exidex.
Seeti woon moom artiste la, ah, c'est un artisan.
C'est un artisan à Pape Cheikh, surtout surtout Pierre. Donc li ma bëggoon toujours rek wane ci métier bi mooy sénégalais yu bëri xamuñu ko te xamuñ ne Omar Pouy bi day dem ci dëkk yu gën a mag. Russie la jógee.
Di fa yóbbu suñuy xeer di ko sculpter.
Waaw, day jël xeer yóbbu ko foofu di ko yatt, di ko exposer, defar ay monument. Am na nag lu mu souligné lu am solo, mu ne lu tax sénégalais yi peut-être que sawaruñ ci, parce que diine bi, suñu diine du nangu ay statue. Ah donc mu ne je comprends, mais boo koy xool tey monument moom nee na bu koy defar du ci xool aspect religieux bi, day xool rek art bi. Waaw, parfois sax dafa naan ma sax man je préfère nga bañ ma jël comme artisan mais nga jël côté artiste bi quoi. Moom loolu lay wax parce que quand il travaille, c'est l'artiste qui travaille, mooy yett tout ça. Donc mu nekk métier bu métti.
Et puis vous faites un génie, defe naa ni muy jëlee xeer bi di ko bënn nag di ko def noonu mu koy def noonu ba mu yor kanamu nit. Wala ba mu rafet noonu, loolu du daf ko jàng, c'est ça?
Da ko jàng, ñu ko jàngal moom mooy c'est une grande famille bu nekk fii ci corniche bi di yatt depuis des décennies. Foofu la dem jàng ko. Vraiment yàlla def mu mën métier bi nag ba tey mu ber daaram. Mais toujours rek fi ñu attirer attention sénégalais yi par rapport ak métier bi muy def, nee na c'est vrai gars yi xamuñu ko, mais mën nañ ci defar ay château d'eau par exemple. Xam nga loolu c'est pas grave. Mën nga ci defar ay banc wala chaise wala leneen. Peut-être que bañ a defar ay figurines quoi, ay kanam yooyu noonu. Mais bu la neexee nga defar ci lu la neex, loo ko jox mu defar ko. Mais Pape Cheikh, avant ça moom da ngay xool ne balaa moo yatt dafay dessiner ba noppi.
D'accord.
Donc da koy dessiner ba pare. Donc da ngay gis ne donc dessinateur la. Voilà. Donc da koy dessiner, da ngay gis xeer nu mu mel rek rond. Léegi nga nar ci génne benn image. Donc imagine le travail que ça demande. Donc vraiment muy métier bu mérité saluer. Ba noppi li may wax toujours sénégalais yi, fierté la ñu am ñii suñu dëkk, parce que tubaab bi da leen yóbbu fu nekk ci àdduna bi. Mais li may faral di wax naan ki nga màggandool pour nga gëm métier am dafay jafe. Parce que da nga koy yab. Donc kooku tey bu defee métier bi mel nii, boo ko dara jënd, ah xaama dem jëndi ko ci tubaab bi. Xanaa du mbay mi ma doon fowal bërki dem ma ko doon def, fekk ne malheureusement mbay mi ngay romb moo ko dàq defar tubaab bi fuuf. Donc li français di wax, d'où l'expression on partage l'amitié mais pas le même destin.
Dëgg la.
Yéenay nekk doo xarit di fawandoo du màggandoo. Mais nag yàlla ku ci nekk métier ba mu def sa bopp, il faut nga ber sa daara rek. Donc dangul ko sa morom bi nga màggandool ne ah kii de léegi il est devenu un grand artisan.
D'accord.
Donc muy métier bu may saluer, di ñaax aussi artisan yi ne leen rek gën leen jàpp, yàlla jeexul.
Voilà. Ku la ñawal?
Waaw, kii nag maam Cheikh moo fi jaar.
Nga ni?
Mooy sama tailleur, maam Cheikh moo may ñawal ba keroog may sangoo suuf. Waaw, ki nga xamante ne nag wax dëgg neex yàlla moom laay wax toujours rek. Su ma doon oto mooy suma assurance.
Man daal Ah.
Suba nag dañu am takk ma ak moom. Dañu am takk Grand Yoff.
Yow yaa jiite délégation bi.
Maay def délégation ba ñu ànd HLM Grand Yoff dem defi takk bi incha allah. Donc maam Cheikh fi jaar, xam nga si c'est joli.
Waaw, wane max bi ci biir nag.
Waaw, may maye. Ñun ñooy maye, ñun ñooy maye, ñun ñooy maye ji suba incha allah.
D'accord.
Da ngeen di maye.
Waaw.
Jërëjëf Exidex pour Made in Sénégal. 9h50 mooy doog a jot. Mamadou Mohamed Ndiaye, bu fekkee pare nga ñu jàll léegi ci revue de presse bi laata Ami Collé di ñu woyal li nga xamee ni moo di Sidi Anta Ndiaye. Bouba Kirikou nag moom itam mu ngi ci compilation bi, moom moo def, mu ngi ci album bi fàttaliku 2015, moom moo def Welcome to Casamance. Alors à propos de Casamance, Futurs Médias dafay waaj a dem ci suñu programme boobu ñu tuddee GFM chez vous. Alors programme bi nag suba jeudi lay commencer à travers cérémonie officielle bi nga xamante ni maire bu Ziguinchor ma nga fa ak autorité wala ñi jiite groupe Futurs Médias. Sunu ay programme ci rajo bi yu ci ëpp fa lañ koy amalee en direct ci week-end bi foofee nga xamee ni moo di Ziguinchor. Donc way boobu noonu occasion la pour ngeen am ko. Bu fekkee bëgg ngeen album bi, mën ngeen woote ci 77 182 20 82 wala ngeen dem Layu Café ci Almadi bi, ngeen woote foofu ci 33 868 13 32 wala ngeen téléchargé ko wala ngeen jënd album bi ci seretunes.com. Alors revue de presse bi léegi lañ ciy dem ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Est-ce qu'il est prêt, Mohamed Ndiaye, pour revue de presse bi? Après bëgguma ñu naan ma c'est l'heure ak on arrête. Ah, il est 51, loolu laay bañ. Ayca ñu dem ci people yi ak Bijou. On parle des people, bu ñu déborder nag bu ñu kenn sonal après, voilà.
Acca Pape Cheikh, ñu commencé people yi ak kii di laisse-moi juste retrouver mes éléments.
Voilà.
Donc juste ordre bi. Voilà. Claudy Siar.
Claudy Siar dañu wax que dafay def grève de la faim, def na une semaine actuellement. Pourquoi mu koy def? Parce que rajo bi mu créé woon di Tropique FM, daf ko defoon ak beneen collègue am. Donc ci 2 ans dañ ko jëloon def ko député outre-mer. Donc mu xaw a délaissé rajo bi tuuti, nekkatul woon di toppatoo mbiru rajo bi. Léegi bi mu demee ba arrêté loolu, dellu si, collègue am bi fa nekkoon bañ na du ko delloo chaise bi mu ko bàyyi loon mu toog fa.
Oh là là.
Donc ba pare di ko jiiñ ne ko dafa def ay magu yeeg yu kenn xamul. Donc moom du ko delloo chaise bi. Moom loolu metti ko ba mu bëgg nit ñi wax ci. Donc mu def grève de la faim. Affaire bi def benn toole, am na 12 000 personnes yoo xam ne signé nañ pétition bi pour que ñu rendre ko place am au niveau de Tropique FM. Ci ñi signé nga bokk. Et puis photo bi ngay gis, artistes yu bëri yu demoon foofu hôpital bi mu nekk pour soutenir ko, pour wane que ne ñoom grève de la faim bi muy def ànd nañ ci ak moom, en plus de ñeneen ñi nga xam ne signé nañ pétition bi sur internet. Donc bu fekkee bëgg ngeen ko soutenir pour mu reprendre place am, mun ngeen dugg internet signé pétition bi pour que grève de la faim bi jeex, ndax une semaine tamit.
Ah oui, moo tax tonton Claudie mu ngi jeex tàkk ndeysaan. Ah.
Jeex na tàkk, bët rek a ko dese.
Nous sommes de tout cœur avec toi, hein.
Bët rek a ko dese.
Voilà, on te soutient.
Wallaay metti na.
Mu lekk ci. Donc Loolu la Claudie Siar def.
Alfi doo dem. Voilà, ñu dem États-Unis ak Chris Brown. Chris Brown, lan moo ko dal? Dafa jóge concert boo xamante ne dafa demoon, ñëw fekk benn jigéen. Am nañu photo bi, bu fekkee mun nañ ko andi. Non, voilà, kii la fekk këram.
Kii amul 12 ans.
Comment il a fait pour dugg këram?
Dafa vandaliser kër gi, dafa toj kii benn vitre, dugg ci biir kër gi.
D'accord.
Toog di toggal boppam, di yekkal boppam. Bind ci kër gi, ci otoom, "I love you", maanaam dama laa bëgg, Chris Brown.
Obsession.
Ba pare le pire, c'est que bi Chris Brown du ñëw, dafa simmeeku ba set, tëdd ci kaw lalam.
Ouh là là.
Donc léegi bi ñu ko laajee, moom nee na jabaru Chris Brown la.
Waaw.
Moom léegi nag Chris Brown bi muy posté photo bi internet, daf ne kii dafa dof, pour nit ñi ñaanal ko ndax mu wér.
Su ko neexee ku
Bi ñu ko yóbboo police, chef d'accusation yi ñu ko jiiñ yëpp daf ko weddi, parce que je pense qu'elle est inconsciente et que faju la war a gën a def. Bi mu fa
Après genre affaire yi, c'est arrivé à star yu bëri. Am na ay star yu jigéen, am na ay góor yu leen koy def. Star yu góor yi, am na ay jigéen ñu leen koy def. Ah, xeetu obsession la boo xamante ne nit yi dañu koy am torop ci siiw yi,
Mais obsession boobu Je pense que ci John Lennon la gënoon grave, parce que moom fansam bi dafa dem ba rey ko. Juste John Lennon, pour dire que Da ko rey parce que nee na succès bi mu waroon a am, amu ko, donc da koy rey pour mu.
ko ba rey ko. Exidex lu mel noonu dal na la.
Salaamun xawla.
Exemple obsédé wu si yow.
Barke Serigne Babacar Sy, musuma dal.
Yow nag.
Man dal na ma à plusieurs reprises. Ah, y a eu plusieurs filles yoo xamante ni annoncé ni dañuy génn et tout ça, genre, ah. Et c'est arrivé ci nu mu gën a graawee ci ay nit yu bëri. Ah, ay xeetu obsession la rek, ah.
Jamais.
Bëgg ba dof.
Ça arrive, ça arrive souvent.
Ah Man de mus na ma dal benn yoon, kenn koo xam ne daf ma doon woo téléphone comme pas possible, ne day ñëw suñu kër.
Ça arrive souvent.
Bi ma bañee, daf ma doon saaga ndey. Finalement ay SMS di la saaga et tout ça. Donc parfois
Ça arrive.
Après man li may wax rek, yow yaa leen di désamorcer.
Les gens sont
Man parfois di nga ñëw, ma xam li nga bëgg, mais maa lay désamorcer rek.
Tu connais les psychopathes?
Ba installer amitié bi.
Tu connais psychopathe?
Non, non, non.
Ak lu bëgg bi mënta toll.
Boo installé Non, non,
Mën naa la désamorcer.
Bul installer amitié ak psychopathe.
Barki sëñ Babacar Sy.
Yii bul giñ.
Non, billahi.
Bul defee
Bu ma demee ba décroché, mën naa laa désamorcer. Ah, yooyu nag magum jëmm laa, am na loo xamante ne su ma neexulee kenn mënu ma ko def loo.
Les psychopathes, tu ne les contrôles pas.
Waaye nag damay xam ne Waa at mu mënti ñuy Pape Cheikh.
Non, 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 non.
Feebar la. Feebar
Xanaa mu rey ma rek.
Bon, d'accord, on va pas en faire un débat.
Waaye
Mais ñoom ci seen jëmmu bopp sax du ñu mën a contrôler seen
Contrôler seen bopp, c'est ça.
Ma xam fi mu jëm.
Feebar la, feebar la.
Mais est-ce que tu sais de quoi on parle là?
Ah, xam naa obsession.
Des psychopathes qui sont obsédés par une personne.
Psychopathe amaguma ko ci fan. Waaye yàlla.
Voilà.
Loolu la ñuy wax, dañuy obsédé par nit ki.
Parce que ñooñu mënuñu sax contrôler seen bopp.
Ay obsession la ñuy am.
Waaye léegi nga bëgg ma ko amal man.
Dañ lay laaj rek.
Non, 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 dañ lay laaj rek, ah, dañ lay laaj rek, ah. Ndeysaan, ci Exidex kii ku jar a opéré.
On demande
Ah yee, ah opé, ah déet, day waxtaan di ëppal. Waaw, de lépp nag radiateur yi parfois mu chauffé.
Voilà.
Man ta ñàkk, waaye wax day leer rek.
Chris Brown bi gel bi génnee këram, dafa jël dispositif de sécurité am gën ko yokk, parce que daf ko tiital bu baax. Te kii franchement boo ko gisee da lay sax tiital.
Y a de quoi.
Ñu terminer ak Zlatan. Moom benn tueur en série moo génnee biographie, nee na daf ko naroon a rey mu rëcc. Tueur en série bi am nañ photoom, il s'appelle Peter Mangs. Moom tamit beneen psychopathe la boo xamante ne rey na ñaari nit, essayé na rey yeneen huit personnes. Lan moo tax mu bëggoon rey Zlatan? Nee na Zlatan daf doon jouer à la star, parce que dafa jël otoom Ferrari woom gaare ko fu ko neex. Nee na bi mu gisee Ferrari bi, mu yërnu gis équipement, mu nekkoon kii Zlatan la. Bi mu nekkee en Suède, mu daw këram di jëlee pistolet am, ñëw fekkaatu fa Ferrari bi.
Heureusement pour Zlatan. Ba tey
Ba pare nee na li ko gën a metti ci histoire bi, bi mu demee wax ko presse bi, kenn bindu ko.
Waa ji loolu la wax, dégg
Oh là là, waaw.
Psychopathe yi ñuy wax rek.
Ba tey dañuy ñooñu dañuy ñëwaat.
Ba Mi ngi en prison parce que gis nit mu gaare Ferrari nga ne il fait la star, je vais la tuer.
Et ça nous arrive à nous aussi.
Quand même. Faut être dérangé mentalement quoi. Voilà, juste parce que donc loolu moo tax ñu tëj ko moom actuellement, ndax rey na ñaari nit. Essayé na rey yeneen huit.
Voilà.
Juste pour la gloire.
Dommage. Dommage.
Fin. Du ma ci teg keneen di ci.
Aïcha, merci pour ça. Mamadou Mohamed Ndiaye mooy ñëw léegi nii pour revue de presse bi, laata ñuy àndaat ak Abou Thioubalo, Pape Mbaye ak Ami Collé mi ñi ñëw seet si tey jii pour waxtaanee fàttaliku 2015. Je rappelle que album bi mu ngi disponible, mën ngeen ko am fu leen neex ci internet bi, ak it ngeen woote jënd ko, ñu livrer leen ko à domicile. Mën ngeen ko am itam ci buntu TFM ak it ci buntu RFM. Mahmoud.
Oui, Pape.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Na nga doxale?
Sant.
Comme d'habitude, ca fajar ba tey yaa ngi wax, wala 8 heures nga tàmbali?
Non, 5 heures.
5 heures nga tàmbalee wax.
Maa ubbi rajo bi quoi, maa ubbi brève yi quoi, brève 5 heures.
Yaag Lisa Dior Dia.
Waaw. Après nga war a mën a ñëw jël relève bi.
Waaw, incha Allah, relève bi mbete Pape Cissé ñu bëmax la. Jërë ngeen jëf.
Ñu doore ak Le Soleil, Pape. Ñi ngay gis ci xët mu njëkk mi, kenn ki mooy président Macky Sall, ki ci des mooy Babacar Touré, mooy président CNRA. CNRA kuréel la goo xamante ne ji mooy saytu liggéeyu tasum xabaar fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nañu rapport bi mu def jëm ci 2014, démb la demoon doon ko président présenté président de la République. Président la mu ko wax moom Babacar Touré moo di journaliste yi seen liggéey nañ ci boole responsabilité, duñ ko def rek réew moo xamante ne ji lu neex waaye wax, ku ci nekk li nga wax da nga ko war a sàmm, da nga ko war a seet. Noone le Soleil dikkee ak kaddu yi nga xam ne bawoon na ci président de la République. Sud Quotidien moom it dellu si ci moom la mbir, mais leneen la ca gis muy lu aju ci dépénalisation délit de presse. Yéen kaay bi nañu Macky Sall démb ba mu ciy wax ak Babacar Touré ak ñi nga xamante ne ñuy kilifay CNRA yi, nee na ànd na ci, waaye dafa am lu mu ci teg. Lan la ci teg? Yéen kaay bii di Sud soriwu ci foofee la ci wax. Enquête nañu moom président Macky Sall démb bi muy janoo ak gars yi CNRA yi, dafa mel ne ku yàkkamte woon ndaje mi. Ci gàttal, amul dara loo xamante ne ji président bàyyil na leen ko. Nee na am na ñu nekk ci métier mi, dugg ci biir métier mi tas xabaar, te duñu dara lu dul ay yàqkat, seen liggéey àndul ak dara professionnalisme. Loolee wax na ko. Yéenekaay bii di Enquête xëy ci dellu si waat moom Macky Sall. Populaire di laaj sax moom kan la yàpp ne moom président bu ñu fàttali ko moo fi ne woon atum 2012 ànd na ci dépénalisation délit de presse, ren di 2015 mu daal cee génnaat ba set wecc. Yéenekaay bi nañu Macky Sall def na foofu wax waxeet leneen. Loolu wax na ko gars yi mooy métier mi mi ngi bëgg a yàqu, te dara yàqu ko lu dul ay sagari nit yoo xam ne nee nañu journaliste lañu te doonuñu ko. Li leen tax a jóg mooy bëgg a yàq dëkk bi, bëgg a yàq ñi nga xamante ne ji ñoo di askan wi. Ñu dem ci Observateur, fekk fa président Macky Sall ak lu aju ci mbirum coowal mandat bi ko topp ba léegi. Référendum bi fan la koy jaar? Ndax ci maanaam loolee kon fan la koy wàññee? Ci référendum la koy jaar wala ndax da koy yóbbu Assemblée nationale? En tout cas, li Observateur gis moo di jamono ji moom président Macky Sall moo yor cëggal guy, maanaam ci gàttal mooy doxal lépp, mi ngi aju ci moom. Moom Macky Sall rakk Alioune Sall ba tey ci l'Observateur. Lan moo fa xew? Observateur, voilà lan moo fa xew. Yéen kaay bi nañu lu aju ci bureau union association élus locaux yi, am na ñoo xamante ne ji ànduñu ci ni Alioune Sall démissionné. Ali Lo nag moom ca ña ci ànd la bokk, parce que nee na waa ji daf bëggoon a aakimoo lépp te waxante wu ñoon loolu. Daf ne woon naa ko jàppale mu jiite Association des maires du Sénégal, dina ma jàppale ma jiite union gi, te loolee defu ko. Ñu dem ci Direct Info mi ñu xëy xamal ana lan moo tax Alioune Sall dellu gannaaw ci ndombal tànk loolu ñu ko takkaloon. Yéen kaay bi nañu mag ja Macky Sall moo fa jaar, moo tax Alioune Sall dellu gannaaw. Ñu dem ci Grand Place mi dikk ak ñun ci l'homme des affaires bi di Serigne Mboup, njiital CCBM. Moom Serigne Mboup, yéen kaay bi ne nañu fal nañu ko union président Union nationale des chambres de commerce et d'industrie agriculture, maanaam chambre de commerce yi ci réew mi, kuréel gi leen tënk, Serigne Mboup moom moo ko jiite. Las dikk ak ñun ci doomi Abdoulaye Wade ji Karim Wade ma nekk ca kaso ba ak li mu sant ay gaayam, ordre de mission bu mu leen jox ngir ñu waajal présidentielle yi 2017 yi. Bokk na ci li mu ne nañu wàcc ci terrain bi, bañ a doon ay militant permanence wala ay militant de bureau. Nee na 2017, Karim mooy wax, nee na li bëgg mooy Macky Sall ak i gaayam dem fare ci kujje politique gi. Ba tey loo xam ne wax na ko, Las dikk ci mooy nañu wàcc ci département yi, bind ndaw ñi. Nee na lu ñu soxla rek moom Karim dana ko joxe, te lu yàggatul dara dina génn ci kaso bi. Wàllu lamb ak sunu lamb, Ama Baldé la xëye, mi ngi ci guy gi. Nee na xam na guy gi bu baax, xam na fi mu mëne ak fi mu tële. Yamu ca ndax it Ama Baldé ba tey ci sunu lamb moo fa wax wax jile. Nee na Balla Gaye 2 digal na koy sarax ci combat yi. Tyson mu ne dana ko jox ay conseil. Kii di Eumeu Sène nag nee na woowu ko sax téléphone, Eumeu da ko bàyyi ba mu yëg ko. Ci fi nga xamante ne ji moo di waa sport it wax na fa, nee na mbëri Pikine yi dañ ko wan ginnaaw moom Ama Baldé. Tapha Tine la L'Observateur di laaj, nee na dafa bëgg a yegg ci mag ñi, mais ba léegi mi ngi ci suuf di nelaw. Tapha dafay confondre sommet ak sommeil.
Jërëjëf. Ah, yéenay ree Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ne ay wax la leen bëggal yéen moom tamit baax na. Jërëjëf Mahmoud. Ay ca dawal gaaw, laggal gaaw, dellu rajo ba, ndax ca kanam dinañu àndaat ak yow ci jotaayu xibaar yi, ci revue de presse bi, ci télé bi ak it ci RFM. Mbokk yi, dañuy ñëw nag jeexal Yeewu Leen bi tey, fàttaliwaat leen li nga xamante ni moo di fàttaliku 2015. Pape Lay Mbaye, yow mi magal xale yi, da ngay wax léegi, après jox micro bi Ami Collé ak Abou Thioubalo. Bu ko defee Ami Collé moo ñu woyal léegi, ñu tëj. Li ci am solo la nag mooy projet bi ñun miin nañu ko, dafa am benn aspect boo xamante ni il faut ñu waxtaane ko, muy aspect solidarité bi. Dinañu dem ba nga xamante ni lépp loo xamante ni dina tukkee ci fàttaliku yi am, ñu ciy jàppale ay artistes yoo xamante ni wala ay ndaanaan yu fi nekkoon. Xam yenn saa yi nga gis artiste daan ñu bégal, dem ba mu yàgg nga ni pourtant kii de fii la mujjee. Donc yooyu yëpp xeetu xeex la boo xamante ni xale yi bokk ci fàttaliku dañ ci fas yéene jóg, te xam naa ne dina gën a yaatu. L'essentiel mooy bu weesoo album bi génn te ngeen mën koo am fu ne, mën ngeen jënd. Ñoom artistes yi ñu ngi préparé tournée fàttaliku 2015, ñu ngi préparé itam ay spectacle yoo xamante ni di ngeen ko mën a fekkee. En attendant, ñu ngi toll ci phase de promotion, dem ci rajo yi ak télé yi. Alors Pape Lay Mbaye, yow yan kàddu ngay tëjee tey seen teewaay ci Yeewu Leen bi?
Waaw Pape, xanaa di gërëm ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Képp ku ci nekk ku ne li nga séntu ci sa njaboot, Yàlla defal la ko. Lépp loo xamante wax nag, xam nga wax du doy fi mu jógee, du jeex fa mu jëm. Du jeex fi muy jógee, du doy fa mu jëm.
Koy dëxëñ rek.
Loo ci wax lu ne rek lu doy.
Ay wax kay du
Xanaa fii mënoo fee ñëw toog ba wax fi te tuddoo Pape Samba Ndiaye bi nga xamante ne doom Pape Rogu Ndiaye la. Pape Rogu Ndiaye, ku ko dégg xam na ni mu dem.
War sa papa ni woon xam nga teraanga.
Voilà.
Moom mbaat doom ji noonu la mel.
Non, moo ko raw sax.
Papa Rogu Ndiaye, am nga teraanga. Sa papa ko woyoon ak mënoon woy.
Non, lu Papa Samba, Papa Samba, mention à lui.
Sa papa il chantait bien.
De sorte que.
Nan la ko woyoon? Papa Rogu Ndiaye.
Am nga teraanga Papa Ndiaye.
Waaw, déggal loolu ti ti.
Papa Rogu Ndiaye, am nga teraanga. Ëpp na yoo xatoo, am nga teraanga. Njàpp Ndiaye maa ngi.
Youssou ne ko yow laa di boo kenn musul gis loolu. Oh.
Yow la Youssou.
Waaye waykat dee na waay.
Pare nag.
Oh.
Aji jabar ji. Jabar ji sax ko gën a baax.
Ndeysaan.
Parce que kooku di nga fa dem, Pape war laa teral, mais moom moo lay njëkk a jox sa paas sax balaa laa Pape di teral.
Ndeysaan.
Kon xam nga ñooñu jar nañoo tudd.
Jeex na, kontaan
Xool nañ suñu diggante ñoom. Macha Allah.
Voilà, Abou Thioubalo.
Waaw, man di gërëmaat rek gars yi quoi, et puis dinañ xamal ni damay masawu sama benn grand frère mooy Amadou ki may gitaaral. Démb doomam bu góor ay seex dafa may seex quoi.
Non.
Benn kenn ki wàññeeku quoi.
Ouh là là.
Di ko masawu muy Amadou, sama grand frère bi guitare.
Ndeysaan.
Di gërëm ay dëkkandoom parce que ñëpp teew nañ fa démb jàppale ko ci yooyu, comprendre nga. Di gërëm ki nga xamante ne moom laa dëkkal muy Assane Ndiaye. Ak waa Cambérène ak njabootu maire Ndate gi. Ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Cambérène 1. Waa mooy njabootu maam Seydina Limaamu Laay wala njabootu Seydina Issa Laay gi yëpp.
Wallaay.
Maa ngi di gërëm. Ndax bu may génn sama oto fa lay jaar. Bu may dugg sama oto fa lay jaar.
Très bien.
Di gërëm nag sama base muy waa Pikine. TFM ca kaw ca kanam. Mais ndongo Taïf Couture mii. Man dama yaakaar ni mooy Youssou Ndour sax ca ñëwkat ya.
Yàlla la solo ba keroog ngay sàngoo suuf.
Ami Collé, ñun tamit kontaan nañu. Yaay jokko woyal ñu léegi nii Sidi Anta Ndiaye. Ñu bàyyi la itam nga wax lan ngay tàggoo xarit yi nga xam ne ñoo xëy ca fajar dañu seetaan.
Santati Yàlla Ma ne ko santati Yàlla rek tey julliwaat ci Seydina Mohamed.
ak fan si surtout.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla def jàmm ci TFM.
Amin.
Di ñaanal ñëpp. Di wax ni tamit àdduna moom nii rek la. Youssou fi mu jàpp mosu koo bàyyi te Ndura Waali Mergal xam naa la bu baax a baax. Sa yéene ci man xam naa ko ak sa yéene ci artistes yëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi gërëm ñëpp ndax moom bu sañoon benn artiste du nelaw. Kon yee nga artiste, yee nga naanaan, macha Allah. Waa di gërëm nag Xalifa Mbergaan.
Mu fi jaar.
Sama couture bu ñaawul bi nga xamante ni moo ma ñawal lu rafet lii.
Yàlla lay ñëwal ba keroog ngay sàngoo suuf.
Ma nga ba marché HLM. Sama xarit, sama tailleur, sama lépp. Xalifa Mbergaan, yaa moom lii jëlal.
Voilà.
May naa la woy bi.
Jeex na. Kon fàttaliku bi woy bi ci la bokk muy Sidi Anta Ndiaye.
Ak fans yëpp.
Ñun tam ñu profité ci tàggoo, bàyyi leen ak Ami Collé mooy leen Alfi. Merci. Suñu ay crêpe pare na.
Tout à fait, on va déguster après.
Bonne dégustation.
Bonne dégustation.
Wala on déguste aujourd'hui ensemble.
On déguste ensemble. À demain.
Merci Mado. Ñuy gërëm Fili ah.
Effectivement Fili, xanaa rek di ko bàyyi mu tàggatoo.
Waaw.
Yéen, j'espère revenir bientôt, incha Allah.
Fii sa kër la, ah, reviens quand tu veux.
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Di leen wax ne aussi dañoo am atelier le 16 mai, incha Allah.
Ah, le 16 mai
Anne Marina Soir, Anne Marina chez Khadinia. Khadinia maquilleuse.
Khadinia Diakhaté.
Waaw, Khadinia Diakhaté. Waaw, léegi mën ngeen ko woo moom directement ci numéro am, parce que c'est par réservation.
Sur réservation.
Waaw, c'est sur réservation ci la ñuy jël kii yi, clientes yi.
Voilà.
Donc mën nañ ko woo ci 77 905 57 41.
Voilà, parce que moom ay atelier yu am solo lay def.
Waaw, voilà, day def maquillage, dafay def foulard, voilà.
Merci en tout cas.
Dina fa nekk, moom tam dina fa nekk.
Incha Allah, voilà. Biche.
Merci.
Ah waaw, vas-y, waaw, baal ma.
Non, c'est pas grave. Juste la remercier et souhaiter un joyeux anniversaire à ma grande sœur depuis Los Angeles, Abi Soumaré. Donc on te souhaite happy birthday.
Jeex na, ayca.
Waaw, man maa ngi gërëm waa Tivaouane yëpp, ak taalibe Cheikh yëpp.
Ak ki jóge Italie ñëw fan yi.
Ku jóge Italie?
Ngone Mbaye, xam seen bu Mbaye mi ñëw.
Ah waaw, kooku koy Mama Ngone, kooku koy Mbaye ma jàkka, kooku bàyyi mooy Xalifa Mbaye ma nga xal xuus ñu Kooku koy magu
Ñu denc. Pa Mansour.
Pa Mansour Mbaye.
Voilà.
Di nijaay ci man.
Merci, ayca Bijou.
À lundi. Buuba liggéey Dadi liggéey suba, pardon. Mais on vient pas demain, inchallah.
Suba c'est férié.
Et joyeux anniversaire à mes chouchous, Pa Doudou et Didi. Longue vie à vous deux. Je vous adore.
Pape Doudou, Didi, après
Adja Diallo monteuse, ah.
Et Adja aussi, Adja.
Jeex na, ayca, merci à tous. Ñu tëj ak Sidi Anta Ndiaye, mu ngi bokk ci album Fàttaliku. Woote leen ngeen am album yi, ñu livré leen ko à domicile. Bu ngeen bëggee Sidi Anta Ndiaye bi comme sonnerie ci seen téléphone portable, da ngeen yónnee turu Ami Collé, Ami AMY, ci 26 500. Pape Cissé, équipe bi nga xamante ni ñoo nekk ci projet Fàttaliku, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Je rappelle que photo émission bi mën ngeen ko fekk ci site internet bii di dakarnedortpas.sn. Merci à toute l'équipe de production. Vendredi ñu dellu si waat ci Yeewu Leen bi 6h45. Ayca Ami Collé, woyal ñu Sidi Anta Ndiaye. Papa Naar Diop lañ koy may nag.
Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Balak Maram ay sak Sadio Mustafa Aminata nga Tuuba.
Galas nelaw na. Galas nelaw na.
Bara Aminata nga Tuuba.
Galas nelaw na.
Balak Maram ay sak Sadio Woo Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Galas nelaw na. Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Sidi Anta Ndiaye, Seex Abdu nelaw na.
Sidi Anta.
Émission Yeewu Leen.
Jarama jara.